Guerre de positionnement ak placement wu Mimi Touré par rapport ak coalition Diomaye bi, loolu tam bëggoon naa ci am sa.
Sama yoon nekkul si Mimi Touré ak Diomaye ak keneen, sama yoon nekkul si ñoom ñooñu. Man Xemes ak ñagañaaw, sama yoon nekkul si ñoom. Man sama yoon nekkul si ñoom. Laaj ma ci Sonko, ma tontu lu Sonko, point. Waaw, Sonko may laaj, mu répondre lu Sonko. Bu ma tuddal Xemes, bu ma tuddal ñagañaaw, Diomaye sama yoon nekkul ci moom. Diomaye lu mu def baax na. Jamais dëgg. Diomaye lu mu def rek baax na. Ñun fu mu ne nii danoo sonn si ñagañaaw, sonn nañu si jàmm, sonn nañu. Diomaye coalition Diomaye wutal 17 coalition nga teg ko palais boobu noonu. Xoolal Diomaye nomel ku la neex. Ñun patriote yi, man en commençant en man personne, Diomaye bu la neexee sax nomel ku la neex si waa APR yi. Diomaye loolu ferege yu ma man xam nga laay focus nii 2029 moom laay xaar. War ki alxuraane karim, il aura tout sauf la paix. Man maa la wax loolu. Macky Sall moo gën a bandi 10 000 yoon Diomaye. Diomaye jo dam booy baay bu ma wax loo.
D'accord.
Bu ma wax loo. Ma ni bul ma wax loo laa wax.
Waaw, gis naa.
Bu ma wax loo de.
Seen ngeen lancé.
Voilà, ñun suñu yoon nekkul dem, suñu yoon nekkul si ñaga ñaaw.
Waaw, bàyyi ma ma terminer rek.
Voilà.
Gis naa ngeen lancé seen carte Sonko sama carte. Gis naa ngeen lancé ko, te tamit gis naa ni PM demoon na Touba démb seeti ki nga xamante ne moom mooy sëñ Bass Abdou Khadre. Donc mu mel ni moom tamit mi ngi préparé terrain wam laataa ñuy dem ci.
Sonko préparé wul dara. Dafa am lu ko tax a jóg, ay nit yu faatu mu dem di leen jaale, nit ñi génn. Wax na ko sax bi mu nekkee si opposition bi. Man bu ma demoon léegi si marché bii, ñëpp génn. Loolu dañ koy nangul Ousmane Sonko. Sonko nekkul ci domaine boobu. Ji nga bu campagne jotee. Yow xam nga bu ma wax la waaye nga xam Sonko dafa dem comme Sonko neewul ci campagne. Dem na di seet ay kilifa.
Lancé ngeen sama Sonko sama carte.
Waaw, sama dama lay tontu si loolu, dama lay man dama am benn jikko laa lay wax. Tey sa dernier message bi si suuf moo bi nga njëkk a wax laay tontu jëm sa kaw. Xam naan nga ma ne la ñun Sonko nekkul ci ay affaire de campagne. Am nañu décédé ay kilifa yoo xam ne tamit jug na seeti leen nii Touba. Ñu koy ñu gis image yu rafet. Ay gis nañ ay kilifa yu ko si, waaw, sëñ Bass ak yeneen kilifa yoo xam ne seeti nañ ko rafet rafet rafet. Gis nañ benn sëriñ sax, damay fàtte nu tudd, mu ne am seen mental boo xam ne moom daf la bëgg mais dalay topp naan la man dama bëgg dem seeti Ousmane Sonko. Mu ne ah kon kooku sëñ la, man sama sëñ la. Loolu rek kum doy dara doyu la. Deuxièmement, nga wax si waxu carte yi. Di nga ñun Sonko même loolu bu ñu ko lancé wutoon, sénégalais xam nañ fi dëgg nekk, xam nañ kan mooy kan et qui est qui, qui fait quoi et qui est qui. Déggoo ma de, sénégalais xam nañ parce que duulu bay. Déggoo li ma la wax, mbele mbele geeg coow li bëri na. Déggoo ma de, di nga ñuy taxaw ñu def jàppale Diomaye yëpp, damay wax benn affaire. Barki alxuraane karim, Diomaye méfie-toi. Diomaye, méfie-toi le volcan qui dort. Diomaye, méfie-toi le volcan qui dort, parce que volcan bi door la rek di nga bëgg ruuxee, boo ko ruuxee di nga ruux ku bëri safara. Ñun duñu ruux kenn, waaye ku ñu ruux ñu fayu. Ñun noonu lañ mel nag. Di nga jaxaat jaxaat boo koy rëbb, bu demee dugg si pax da ngay fatt pax yi. Ñun dañoo fatt pax yëpp. Ñun dañoo fatt pax yëpp, dugal safara si biir taal bi na bàyyi leen. Moo waral na ngay des fois ñu saxaar si di génne fu ne, ku nekk di génn di naan non ñun de Diomaye nangam, wala ñu dégg naa sax ñu naan non Sonko mënoon fa fal boppam. Waaw, d'accord na, d'accord na, Sonko mënoon fal boppam, d'accord naa. Loolu slogan laa la, mais loolu du jàll. Xam nga tax du jàll? Ndax Sonko moo fal ki ngeen tiitaroo tey. Sonko moo tax ki ngeen di xeexal nii tey, ñoom ñu wax loolu, ñu dëkk Ndiaganiao. Man sama yoon nekkul si sax wa habitant Ndiaganiao, ndax waa Ndiaganiao defuñu ma dara. Mais man Diomaye laa am ak affaire. Man su ma amee un mot à dire, je le dis à Diomaye. Diomaye moo yablu Sénégalais yi, Diomaye moo tax ñu yëpp Ousmane Sonko. Diomaye moo tax kenn respecté Ousmane Sonko. Diomaye moomu la. Bu bëggoon lii dakk tey tey, Diomaye lépp dakkal mu dakk ko. Diomaye xamul xeex, Diomaye xeexul, Diomaye gisu tax ku xeex. Ñun duñ ànd ak tapet laa la wax, duñ ànd ak tapet, te tapet nekkul si Pastef. Gis naa àjjuma nag mu wax, àjjuma nag gis naa lu wax, ma àjjuma nag man dama ko nawoon trop, waaye nag kooku sunu dafa bokk si kilifa parti bi, dañ koy mën lu dul maanaam wax ko yóbbante, sunu yóbbante ñun. Donc àjjuma ñun duñ say morom, ñun duñ sa morom. Ñun patriotes yi ngay xam nga kuy jóg rek ñun ngay attaqué patriotes yi. Patriotes yi ngeen di taxaw fii di bañ a bañ di attaqué patriotes yi, patriotes yi ñun seen morom. Tey bu ñu leen falee tey grâce à patriotes yi la, seen crédit, seen téléphone, ñu tëdd kaso. Mais àjjuma yow fan nga nekkoon bi gars yi tëdd kaso? Da ngaa dawoon non? Àjjuma da ngaa dawoon de, bul fàtte loolu. Bi gars yi di dee fii, di lakk fii, di tëdd kaso, ñii ñooy àjjuma da nga dawoon, gars yi di la wër fii, gars yi xamante nañ suñu biir de. Di nga liñ mën ñëw ba daw ñëw fii. Am na ñoo xam ne dañoo dawoon ñëw fii Maroc tëdd toog fii bokk barki alxuraanu karim. Waxuma nag ñi nga xam ne maanaam dañ leen sonaloon, ñu ñuy def liggéey bu extraordinaire, ñoom dañoo demoon dem Mali doon continuer liggéey bi. Mais ay ajjuma yii non, ajjuma ñu duñ wax ak yow. Ajjuma su gannaaw suba ngay xam ne dimanche jot na.
Xam nga yéen da ngeen ñu xam ne ñun on a tout compris. Xam nga ñoom dañoo def lu kenn defut, mooy départ gaynde arrivé muus. Ñoom dañoo def départ gaynde arrivé jinax. Ñoom dañoo def départ gaynde arrivé jinax, mooy ñuy jàppale Diomaye ñooñu. Ñoom xamuñu.
Alors Fi ñuy jeexalee, Azoura, mooy gis nañ Thierno Alassane Sall ci loowu oto yi ñu war a jox député yi, muy demander ay explication El Malick, parce que jàpp na ne yëf yi daal dafa jaar dans la discrétion ak yooyu.
Je connais pas.
Donc moom mu am ay questions yoo xam ne dafa bëgg président El Malick génn leeral. D'ailleurs sax président El Malick
Waaye kooku mu ngi war a leeral ASER bi ñu ko dénkoon, leeral muy leeral. Yow yaa nga war a leeral loo xam ne maanaam tey jii nii yow si nga bokk. Looy leeral? El Malick du sàcc, El Malick du naafeq, El Malick nit ku jub la. Xanaa déglu li ma la wax? Ñii taxaw di wax El Malick ñëpp dañoo xamul El Malick laa la wax, xamuñu ko, xamuñu El Malick. Jigéen nit boo ko xamul, nit boo ko côtoyewul, nit boo ànd ak moom, bul wax ci moom. Yàlla rëbb na nit ku yee fitna, Yàlla rëbb na aussi tamit naafeq. Naafeq dugg àjjana de. Am na ñoo xam ne bëgguñ Sénégal. Man àjjana man vif laa leen romb, vif damay romb vif duggul àjjana. Ñoom tax na ma waa Azoura moom dugg na àjjana, dañ taxaw. Am ñoo xam ne du ma bokk ñoom sax bu barki, du ma bokk ñoom étage àjjana de. Bu ma naree bokk ñoom étage àjjana, ma nekk ay 10 centième étage wala 200e étage, du ma bokk ñoom de, du ma bokk ñoom bâtiment. Man kay sama bâtiment bopp laay nekk ak Ousmane Sonko ak njabootu Sonko yi muy patriote yi. Man dama lay wax benn affaire, man doxuma si naafeq. Thierno Alassane Sall li mu war a liggéey na ko lijjanti. Booy bay nekk ASER mu ngi koy demandé chaque jour ne ko kaay ñu toog plateau. Lu tax mu demandé booy plateau? Thierno Alassane Sall, Elma du sa morom. Yow dama lijjanti li nga war lijjanti.
Mais en tant que député am na droit quand même.
Waaye yow déggoo li ma la wax, député yoo xam ne maanaam ban njëriñ la am? Ban njëriñ, ban député, ban njëriñ la am? Député kan la amoon njëriñ? Kooku da ngaa mos a wàcc terrain bi, kooku kan la xeexal? Kooku ñi bëgguñ Sénégal laa la wax. Gars yi bëgguñ Sénégal, yërmuñ askan wi. Dégg lu ma la wax? Mennum Ousmane Sonko moo fi nekk leader boo xam ne musul laaj benn nit ne ko indil ma xaalis ma defal tiset. Ousmane Sonko ñiy defar, ñi koy defal tiset yëpp ak la ko ak yëre yëpp ñooy écrit seen xaalis bopp, ñooy financé parti bi. Kon ñun duñu wax ay Thierno Alassane Sall. Ñun suñu Thierno Alassane Sall am na ko war a répondre, dina répondre Jean Michel. Ñi nga parti bi ku nekk daa am ko appo. Man maa appo kii, man xaju balcon.
Kuy kooku?
Xaju balcon laa appo, waaw. Kooku xaw moom xaju balcon moom man ak moom ñoo, kooku moom man ak moom la, kooku moom dañoo am guerre man ak moom, waaw. Xaju balcon moom kooku suma yëfu bopp la.
Léegi loo leen jotee?
Waaw, jotewuñ dara, waaw. Waaye man maa nekk ni ko xam ne bugguma ànd ak warkat. Man xanaa boo nekkee warkat doo dugg suma deret, waaw. Yàlla ma Yàlla jéggal si barke Sëñ Tuubaa la fekk ma àndaloon ak moom rek di xalif kii xaju balcon. Yàlla ma Yàlla jéggal si loolu la fekk ma dugg këram sax, Yàlla ma Yàlla jéggal si loolu. Yàlla maa ngi tuub di ko jéggalu, waaw.
Azoura, looy jeexalee?
Li may jeexalee daal mooy on est là au Maroc. Aussi tamit li may wax mooy maa ngi remercier Sénégalais bu baax. Gis nañu seen engouement.
Mobilisation.
Mobilisation bi de Dakar, Thiès, Diourbel, ah, dans toutes les régions, départements yi aussi tamit gis nañ ko, communes yi aussi tamit gis nañu, diaspora bi aussi tamit gis nañ seen teewaay fii. Bu la neexoon aussi tamit ne duñ ñëw, mais bon, li ñuy ñaan rek mooy nañu gën a yokk doole, gën a yokk ñaan yi te gën a vigilant aussi ci équipe nationale. Démb am na ku ma waxtaan ci dirigeant yi, ma ne ko bu ñu mënee am ceeb 10 bant ceeb, ñu damm ko dugg seen boppi dirigeant yi, ndax équipe daa am fu muy toll. Bu ñu jàppul joueur yi, dirigeant yi la ñuy jàpp ak entraîneur bi. Loolu ñooñu xamuñ.
Gis naa waa Mali, dégg nga seen sëriñ bi lu ñu wax.
Déggoo Déggoo li ma la wax, nañ ut ceeb laa la wax.
Ceeb yi ñuy
Ceeb yi ñuy def si ndox, nañ ut bant bi 10, damm ko, damm ko, ñoom ñëpp ñu dugal seen biir bopp yi. Mën na ma waat ci sëñ Fallou laa la wax nit déggul ma la wax de. Coach bi nañ njëkkee coach ba pare. Xam nga dama la wax ne sëñ day jàpp coach, su xamal loolu. Coach sëñ da koy jàpp. Ñu jàpp dirigeant yi, jàpp ñiy wax, ñiy communiquer si kaw. Ñooñu nañ leen aar ba pare d'abord. Léegi nag joueurs yi moom li leen ñaanal mooy ku nekk na fanaan ndox sondeel. Waaw, bu ñu xëyee nañ ko saraxe, kuñ ko jox baax na, góor jigéen yëpp baax na. Barki alxuraanul karim, ma yan Mali score. Ñun xam nañ ñu. Ñun on a fait le foot, ñun joué nañu, toj nañ nawetaan, football nañu.